Yëf yi defaru.
Mais Diomaye sax bi muy doog a ñëw, discours bu mu njëkk wax loolu la.
Mais man gëm naa si loolu la nekk.
ñu Réconcilier li nga xamante ni moom moo di le Sénégal avec les Sénégalais.
Waaw.
Voilà.
Léegi nag doomu Sénégal bu nekk, Diomaye am na àq ak yelleef ci moom.
Te depuis loolu aussi tamit moom Diomaye tamit loolu la ñuy dégg muy woote dal jàmm.
Ñi ko fal ak ñi ko falul. Waaw, léegi nag loolu dañ koy jëfe nag, parce que yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa ne jàmm ak njub yoon la bu ñuy jaar.
Mais sànq da nga wax sa biir wax lu am solo. Ma bëggoon am ci sa nga ma bëggoon nga leeral ma. Parce que da nga ni Diomaye bi mu falo ba tey ñu ngi doog a dégg président bi nga xamante ni dafa ni moom il n'a rien fait pour accéder au pouvoir, te du def dara waa pour y rester. Aussi ñu dégg ko mu ne dafa yéene Ousmane Sonko li nga xamante ni moom moo di présidence bi. Donc ci lu mel da nga jàpp ni Diomaye bii nga gis dégg ko mu wax loolu tey jii nekk na nit bu nga xamante ni dina def plus de cinq mandats, dina def ba plus de un mandat de plus de 5 ans.
Man de gëm naa ni Diomaye, bu Ousmane Sonko bëggee pouvoir bi ba jaral ko ko, mu jox ko ko. Man li ma jàng ci Diomaye, li moom si moom, bu ko Ousmane Sonko gën a bëgg nguur gi, mu jox ko ko. Mu lijjanti pouvoir bi jox ko.
Malgré Privilège yi ngay am yëpp en tant que président.
Lu nit am lu dul diine amoo teranga, boo am bu dul diine amoo teranga. Billaahi lazi laa ilaaha huwa. Keroog maa ngi koy wax ne yonent bi dafa ne yéen jullit yi, mu ne am ngeen loo xam ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Ñu ne ko Rasul loolu la, mu ne ñaar raaka fajar moo gën président, moo gën kër bu rafet, moo gën du wër àdduna, moo gën passeport diplomatique, moo gën salaire ay milliards. Ñaar raaka fajar laa la wax.
Kon dans ce cas là ndax
Donc loolu jullit mënoo di gis, mënoo gis àdduna quoi ba mu jaral la yenn.
Ndax kon tey ji mun nañ xaar.
Tama dama gëm ni Diomaye am na diine.
Benn Diomaye mu def tey ji un mandat de 5 ans, après jox Ousmane Sonko, comme ñoom d'ailleurs ni ñu koy waxee.
Mën na fa sax bañ a àgg bu leen neexee, loolu ñoom la rek, seen choix la, ñoom ñooy xool rek. Mais man gëm naa ne Diomaye ak Sonko, maanaam gëm naa ne bu Sonko bëggoon nekk président suba suba, Diomaye pare na pour jox ko pouvoir.
Léegi ñaari nit yoo doon àndal. Sànq maa ngi la koy junj. Bayna Gueye bi nga xamante ni moom daal dafa mel ni moom coowam ak Barthélémy Dias, man ban Bayna Gueye bëgg naa xam lan la ko Barthélémy Dias def, parce que mayu ko dara. Am ñu ne Bayna Gueye fu mu nekk dafa bëgg positionné wu pour mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Bi ngeen di ànd daf la wanoon ambition de diriger mairie bu Mermoz Sacré-Cœur.
Non, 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 mosuma woon loolu, sérieusement mosuma ko woon wax dëgg yàlla. Te man bëgguma di wax si Bayna quoi, bëgguma loolu.
Ah mais nag bu nekkee au cœur de l'actualité dañ ciy wax.
Waaw, non, maanaam.
Bayna tey moom mu ngi ci actualité bi ndax tey wax na ba buntu préfecture.
Li ma bëgg wax rek mooy maanaam ama instant yi dañoo jóorloo quoi ci ay gis-gis, te mu nekk nit koo xam ni dañoo séq quoi teraanga, dund lu rafet, tu vois, ma xam koo xam jabaram, xam nga, comprendre nga. Moo tax man am na loo xam ni man la wax naa la ko fi ne ma àdduna jaral ma ko, politique jaralu ma ko quoi, te ku xuus rek waxul la neex.
Mais jàpp nga ni mu war a mën a jiite mairie bu Mermoz
Mën na sax bu jiite Sénégal. Bay naa ma xam mën na sax jiite Sénégal, c'est yàlla jarul sax loolu jarul.
Keneen ki di Ousmane Sarr. Ousmane Sarr nag temps yi moom mi ngi def ay révélation. Ousmane nee na. Xaama liiral la lu mu wax. Dafa def ay révélation ci ay les avoirs de Yérim Seck. Ousmane nee na Cheikh Yérim Seck multimilliardaire la. Am na ay terrain, am na ay kër, et que dafa jàpp ni sax lu ñu mel privilège yu nga xam da ko doon am ci ñi nga xamante ni ñu daan nekk kilifa yi. Et que Pastef ba mu ñëwee dañoo tëj yooyu robinet, peut-être loolu moo war a Cheikh Yérim muy attaquer sa régime. Yow booy yi ba ngay ànd ak ñoom li nga leen jàngaloon ñi wër di def ay révélation.
Mais man maa doon jàngale dañ bul teg ne yooyu muy indil problème lan laay jàngale. Non, bu indi benn problème, bu indi benn problème. Xool, man jàngale ma dara.
Mais damay laajte.
Non, man
parce que booy yi gars yi ci yow lañ ko xamee.
Ñun anu ndaw leen, anu ndaw lañ.
Yow yaa fëlal booy yi.
Non, fëlalu ma kenn.
Non si Karim.
Non, non, ku nekk.
Da ngaa modeste rek, mais booy yi yow yaa tax nit ñi xam leen. Ay Ousmane Sarr, ay Bayna Gueye, man ci yow laa leen xamee boobu.
D'accord, mais loolu xam nga man loolu ñoom dañuy ñëw ñun ñuy xeexal Sénégal, te wallaahi azim ñooñu bi may ànd ñoom ñuy xeex, xaw ma fi ñu nekk nii, mais bi ñuy xeex dëgg la woon si ñoom, te dund nañ ci métit bu nekk, te lu ñu am Sénégal dañ ko mérité. Ay benn gars Ousmane Sarr, lu ñu am dañ ko mérité. Léegi nag Ousmane Sarr li mu wax noonu, ah xëy na laaj na mbootu genn moo ko xam, xëy na bu ko waa ji woowee nu mu tudd Yirim, bu ko porté plainte, xëy na dina ko mën a justifier. Man xaw ma ci dara, ndax man xaw ma lu Yérim Seck xam, xaw ma ko, ndax man du ma journaliste d'investigation, li xooluma alalu jàmbur, comprendre nga, xooluma loolu. Te politique jaraluma yenn wax yi quoi, jaraluma ko. Daan naa ko def nag bi ma jàppee ni que da ñii ñëpp système bi lañ nekk, parce que boobu nekkoon na si man quoi, ay nit yoo xam ne ñoo fi nekk depuis 60 ans di lekk ak réew mi di ko foowee. Attaqué naa ku nekk, man attaqué naa Bougane, attaqué naa ku ne. Man xeexee naa ko nu ne, policier taxaw na ma song ko, dem naa taxaw yuuxu, def lu ne def naa ko. Mais dama jàng ci àdduna jàng boo xam ni ci diggante 2021, 2019.
Ba 2021 dama ci jàng ci àdduna loo xamante ne nii, mais ci laa comprendre politique ba tey. Dama ci def ndànk rek léegi. Te expérience la quoi, te xam mooy meilleur professeur boo xam ne moom du laaj salaire. Expérience. Te am naa ci expérience bu baree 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 bari moo tax. Léegi nag Ousmane Sarr bu waxee loolu, ah, xëy na am na fu mu ko teg.
D'accord. Alors Karim, da ngay lekk tàng naa?
Waaw, bu baax.
Ah, kon de war nga xool li ngay lekk. Ndax gars yi nee nañu: faites attention au tàngana. Deux vendeurs arrêtés avec six chats qu'ils vendaient, qu'ils venaient de tuer, di ci def ay brochettes yu saf.
Mais ñun maintenant yàpp muus la ñoon coof foofu.
Yàpp?
Yàpp muus.
Xamoon nga loolu?
Yàpp muus. Dégg nga ma ne yàpp muus.
Bi nga koy ceeb, xamoon nga loolu?
Mais man dama doon lekk yàpp muus. Ñun dañ ko doon lekk yàpp muus.
Yow da nga lekk yàpp muus?
Man dama doon lekk yàpp muus. Dama laaj waa maintenant gars yi, su ma déggee maan yàpp muus sax dinañu ree, parce que noonu laa ko tuddee. Damay ñëw bu ñu nee brochette, ma ne yàpp muus. Noonu laa doon tooñee kii quoi. Mais bon, li ñu siy wax mooy keroog dama gis benn kii, benn photo ñuy fees benn mbaam sëf.
Waaw.
An.
Gis naa ko.
Ñu fees ko, xam nga. Mu stati ko sax. Ñu expliqué ne moytu leen li ngeen di lekk. Comme nous sommes dans un pays boo xamante ni ñi war a xool loolu saytu ko taluñ ko, ñi ngi ci article 312 ak 49, comment détacher si ak diw ni muy defa perte diw ak ci loolu rek lañ ne ñun nañ lekk sax yàpp golo. Penn dëgg la li ma la wax, parce que xam nga c'est que liggéeyu état, gouvernement, liggéey baa bari.
Karim, nga ni?
Li ma dégg nga ko waaw penn gouvernement xool liggéey baa bari, liggéey bi dafa bari. On a beaucoup de travail, ils ont beaucoup de travail à faire. Gis nga même prix location bi rek, demal location nga xool location.
Dafa metti de.
Gars bu ñëwee wàññee nañ location yi. Ah, nga dem borom kër gi bu ñu wàññee location yi léegi ñu ne ñu dem ñu génne benn arrêté boo xam defoon nañ ko par exemple bien avant ñoom ñu toog, ñu ne kër gi 150 000 nañ ko doon loué, léegi wàññi nañ ko, def nañ ko 125 000 wala 110 000. Léegi borom kër gi moom day dawal encaissé ñaari 110 000. Après ne la dama soxla sama kër.
Waaw.
Nga génn mu yokkaat ko, defal ko sa nga génn mu def ko 150 000 wala def ko 200 000, après delloo ko 150 000. C'est-à-dire loolu kan moo koy saytu? Mais liggéey am na fi de. Bu dul jeex.
Wax amul.
Léegi ñan ñooy contrôler prix bi prix denrée de première nécessité yi? Ñan ñooy contrôler bu fekkee ni carburant yokk nañ ko pour ñu yokk paas yi, bu fekkee carburant wàññi nañ ko pour ñu wàññi paas yi? Ñan ñoo koy contrôler? Est-ce que tu vois ce que je veux dire?
Oui.
Mais on a beaucoup de job à faire, mais ñun taluñu ko. Ñun ñëpp nag taluñu ko. Xam nga ci luñ ne. Ah, Ndiaga Diouf ba may namp ba léegi ñu ngi ci Ndiaga Diouf. Ndiaga Diouf, un jeune, na ma yàlla baal, yàlla na ko yàlla yërëm. Fekk benn magistrat, premier magistrat wu kii bi, commune bi. Ci bureau ñu dem fay leen xaalis ñoom. Ñoom ñu ñëw di attaquer kooku ci bureau. Ci bureau ñu koy attaquer, yor ay armes di ko attaquer. Ci bureau laa la wax, bureau. C'est-à-dire mais ñun Sénégal kañ la ñuy lijjanti Sénégal quoi au fait. Penda.
Doy na waar.
Donc Ñun dinañ lekk sax yàpp golo.
doy na waar.
Nu see ngay wax bu golo dinañ ko lekk parce que dafa réew même yàpp yi nii ñu koy jaay yàpp dañoo war a contrôler, war na am service d'hygiène war na ñëw nangam nangam, ñu war a contrôler yàpp bi. C'est-à-dire ñi ko liggéey bi dafa bari, on a beaucoup de taf à faire. Donc liggéey bi bëri na bëri boo xam ni guerre ay éliminer benn Barthélemy, xaaral ma xeex ak Aïssatou Diouf Fall ndax neexuma, même Ndour Faye dafa àndoon ak Macky Sall, Penda Balde encaissé woon na 50 millions fa doon ma xeex, xaaral ma kii ko kee interview woon na ay Adji Sarr, xaaral ma xeex ak moom, kii temps yi li muy wax ak man neexuma. Mais loolu du Sénégal. Sénégal dafa am ay priorité, am yu baree bari yoo xam dañ koy xaar ci ñoom. Damay ñaan waaye nañ ñu dimbali ñu lijjanti loolu, ma sœur.
C'est important.
C'est très important.
C'est important, c'est important.
C'est très important.
Karim, xam nga ni mbégte bëri la ñu am saa su ne. Les rendez-vous
Ah mais fii la ëppee.
De Karim sur Sénégal 7. Donc maa ngi lay remercier waat ci wuy si bi, di la bàyyi nga tàggatoo.
En tout cas maa ngi rafetlu invitation bi, ah. Di wax sama message rek que suba incha allahu rabbi ñi ngi dañuy yóbbu ay courrier quoi. On invite toute la presse sénégalaise nag. Dañuy yóbbu ay courrier Assemblée nationale. Bureau courrier bu ñu ko dugalee pare dañuy def benn point de presse devant l'Assemblée nationale. Bon, ñu ngi invité média bi yëpp, képp koo xam ne seetaan nga émission bi, ñu ngi lay invité suba. Nga fekk ñu foofu midi. Bon, 10 heures quoi. Parce que 10 heures la ñuy dugal courrier bi. Donc 10 heures 30 midi. Xam nga fekk ñu fa midi. Ñu def point de presse bi. Bu ñu ko defee, après incha allahu rabbi ñu am ñu wax ci Sénégal, wax ci yu bari yoo xam ne gis nañ ko ci réew mi ak ay courrier yoo xam ne vraiment di ko adressé nag ay quelques députés yoo xam ni askan ni fal nañ ñu am yaakaar ci ñoom que le combat continue et que mooy lancer Sénégalais yi ñu fexe ba gëm ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Pastef dafa war a réussir. Te erreur yi ñuy def ñu bañ leen cee bàyyi. Fans yi leen topp di tàccu rek ñu bàyyi leen foofu bañ leen a déglu.
Ñu fexe jàkkaarloog ñoom, dem dugg xëccoog ñoom ba réew mi baax, parce que waruñu échec te mënuñu échec. Donc maa ngi leen di gërëm, di la sant, wa salaatu ala rasulillah.
Voilà.
Jaajëf Penda.
Donc c'était Karim Xrum Xax. Donc xam ngeen ne mbégte bëri la ñu am saa su ne, comme ni ma ko waxee léegi. Di leen remercier également yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo programme yu Sénégal 7 TV, rawatina seen round-up de l'actualité ngeen mën ko am tous les mardis à 20h sur Sénégal 7 TV. Di remercier la régie, Babacar moo nekkoon ci machine bi, Ismaïla également, ak la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi nga xamante ni tout le temps yéen a ñuy jàppale, di ñu dooleel, donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jokk di daje incha Allah demain ci yeneen i plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.